Merci. Merci. Je voudrais vous demander une faveur. Dama leen di ñaan pour la mémoire de Momy Dany, ñu def benn moment de silence, ku nekk jàng Fatiha ak Lixlaas, def ko ba muy ñetti yoon, yéene ci yoonu kaamil, jagleel ko soxna su tedd soosu di Momy Seck. Bismillah. Keneen ku nekk ci beneen diine tamit, ñu ngi lay ñaan nga ñaan ci ñaan boo mën. Jërëjëf. Asalaamaaleykum. J'aurais bien aimé képp ku jóge sa kër ñëw teew fii tey, ma yëkkati ay kàddu remercier. Ci pancarte yi léegi liir naa ci dëkk yu bari yoo xam ne nit ñi bawoon nañu fa. Ragal naa ne place bii ngeen daje tey di place de l'Obélisque, néew na ñuy yëngu ci wàllu bëgg jël réew mi ñu am fitu ñëw fii ci place bi. Maa ngi gis Bijou Diagana léegi, mu ne ma: Bougane, dañu jaaxle parce qu'on avait prévu 9000 chaises, 9000 chaises yooyu yëpp fees na. Ma ne ko waa Gëm Sa Bopp ñoo toll noonu. Maa ngi leen di remercier kenn ku nekk ci yéen, maa ngi leen di sant kenn ku nekk ci yéen, mais may profito ngeen may ma ma remercier Sénégalais yëpp, parce que tey jii la am 71 fan soxna Momy Seck suñu borom jël ko. Ba loolu amee, Sénégalais yi ñoom ñëpp, fu waay mun a nekk, fu waay mun a féete ak diine joo mën a bokk, bokk nga ak man Bougane Gueye naqar woowu dal ci suñu kaw. Maa ngi leen di remercier. Tax na ma comprendre ne man Bougane, je ne peux qu'être votre serviteur. Man Bougane dinaa daw ci seen soxla ba dee, parce que yéen Sénégalais yi jar ngeen. Man Bougane danaa ànd ak yéen ci seeni jafe-jafe, bu yeboo ma dese sous-vêtement, waaye yéen Sénégalais yi jar ngeen. Man Bougane dinaa àndandoog yéen ngir li ñu bëgg ci Sénégal, muy Sénégal bu ñu liggéey, Sénégal bu ñu transformé. Loolu jàpp leen ne jël naa engagement, incha Allah le 2 avril bu ñu defee passation de service ak Macky Sall. Xam leen ne caaxaan jeex na, xam leen ne liggéey dong moo fi des, xam leen ne amatul caaxaan. Et li ma bëgg ngeen xam ko, et surtout vous la jeunesse sénégalaise, réew mi ñun jeunes yi ñoo ko moom. Réew mi c'est pour vous la jeunesse. Bu leen accepter kenn di ànd ci seen wet di leen distiller des ondes négatives. Bu leen nangu kenn di leen wax ne mënu leen tekki ci Sénégal. Ma ne gars yi, tekki par force la, tekki ci Sénégal par force lay doon, tekki ci Sénégal.
Sama ñaari doom, li ma ci jublu mooy ngeen xam ne Bougane du kuy naxaate. Bu dul dara, suma ñetti doom yi toog fële ci tribune bi, suma ay nawle lañ. Donc lépp loo xam ne bind naa ko ci téere bii, léegi bi may ñëw, les agents de sécurité dañ ne ma bàyyil ñu téye le livre bi. Ma ne leen lii mooy xaatim bi nar a libérer Sénégal, lii mooy la recette bi nar a libérer ce pays. Lii incha Allah, lépp loo xam ne yéene la ci man, ci ma bëgg defar Sénégal, bind naa ko ci téere bi. Téere bi, bi ma koy bind, ay borom xam-xam ñoo ko xel, ay borom xam-xam ñoo ci ànd ak man. Lépp lu ma ci bind, lu ma gëstu la. Dëkk bu ma ci tudd, fu ma teg sama tànk la. Fépp foo xam ne dem naa fa, wax naa leen ne su ma yéene mooy transformer Sénégal, transformer Sénégal, delloo si yaakaar ba yéen la jeunesse ngeen xam ne réew mi lépp mu ngi fi, réew mi mën nañu ko defar. Dama bëgg confier leen benn secret. Li war a defar réew mi, ñetti président, ñeenti président romb nañu fi. Yëf yi du njàng mu rëy, yëf yi bëgg sa réew la, yëf yi yéene sa réew la, yëf yi yërëm sa réew la, yërëm sa doomi réew la. Te alhamdulillah, bu ci nekk ci yooyu suñu borom def na muy ci man. Su ma yéene mooy fexe ba yéen Sénégalais yi, jafe-jafe yi ngeen di dund mu teggeeku leen. Njëg yu seer yi dafa doy, courant bu cher bi dafa doy, feebar mënoo faju dafa doy, kumba am ndey ak kumba amul ndey gi ci réew mi dafa doy, justice bu ñuy manipuler dafa doy, justice bu ñuy tëral di jaar ci kawam dafa doy, administration boo xam ne tey jii ngeen nangu ngeen ne réew mi dafa am ñu ko téye. Tey jii boo soxla extrait de naissance, da nga naan est-ce que xam nga ku nekk ca barab ba pour.